Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Nawwir fuaadiya wal israh sadri wajxal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, taalibey murit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di saxru ramadaanal mubaarak. Te Yàlla dogal ñu toll ci fan yu mujj yi, ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu suñu borom mu nangul ñu ko, te ñu teewe ko ay at yu baree bari, te suñu borom may ñu fan wu gudd ak kàttan guñ di mën a joxe ay ndigalam. Mbokk yi, ñu dellu si fii tey nag ci biir liggéeyu Safinatul Amaan, fas ci yéene jot liwaat ay kàddu comme ni ñu ko daa defee. Lépp nag jëm ci liggéey bi, te liggéeyu Safinatul Amaan bu ñu ko waxee mi ngi aju ci Touba ak li ko wër. Ci biir dëkk bi ku ne xam na ne li nga xam ne moom la ci Xaadimu Rasuul bëggoon, boo xoolee xasiida bi ñuy wax Matlabul Fawzayni, da nga xam li nga xam ne moo ci nekkoon bëgg-bëggam, te bëggoon dëkk bi mel ni ñi fiy dëkk itam xam ni ñu fiy dëkke. Loolu itam moo sababoon njabootam gi kenn ku ci nekk daan taxaw ci taxawaay bu mat sëkk bu ràññiku ci wàllu dëkk bi ak xorma ji nga xam ne yelloo na ko ngir ñi ko dëkkee man koy joxe waxtu wu nekk. Xam ngeen ne nag liggéeyu Safinatul Amaan ay étape yi étape lañ koy def. Lenn lu ci nekk rek buñ tolloo ci waxtu war caa wax, daañu ci yëkkati ay kàddu fàttali ci suñu bopp, fàttali ci bokk jullit yi ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi. Moo waral léeg-léeg ñu yëkkati kàddu am leneen lu ñu fàttali, donte waxoon nañ ko ca la ko jiitu. Mu bokk nag ci tomb bi ñuy waxtaane tey, mu bokk ci li nga xam ne Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi jiite yoon wi, ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te may ko ak wér. Fa way juram ya jaaroon rek foofa la ñëw jaar, mboolem ni ñu bëggee woon dëkk bi doxe ni ak li ñu ci daan digle ak di ko ci tere, moom itam bi mu agsee lool rek la def muy itteem, ba amul benn liggéey bu ko gën a ñor ci loolu, ci sàmm xorma ji ak jëf luy méngoog dëkk bi ak li ci borom bëggoon. Moo tax nag mu boole woon ci yu baree bare ginnaaw bi yoo xam ne firndeeloon na ko ci kanam njiitu réew mi bi mu ko woo ba mu egsi fi, mu def ko ci document bu leer, lim ca mbooleem tere yi nga xam ne moom la fi fekk ak yi nga xam ne moom méngoog jamono tam tase feek moom mu war ko cee dolli. Yooyu yëpp mu leeral ko ci kanam njiitu réew mi, sàkku it mu jàppale ko ci ak ñi mu àndal. Loolu nag tax na nun bi mu ñu dénkee liggéey bi nga xam ne ci lañ nekk naka jekk, mu ñëw nag dollil ñu ci leneen ak yeneen di dénkaane ak di ñu ci xelal saa su nekk. Loolu moo waral nu itam buñ toogee ab diir jël ci benn boo xam ne dañ koy génne gën cee leeralaat nit ñi, ndax léeg-léeg sax nit ñi di soññee ci yu bari, war ngeen a wax ci nangam, war ngeen a dox ci nangam, waaye booba dañuy xaw a réere rek doxin wi, ndax mbir du caageenug da ngay fabandoo lépp rek ni ko xëtëb ci kaw nit ñi, day xaw a diis wala na nga ko bëggee doo ko ni amee. Moo tax dañuy jël yenn yi di ci dox ba muy wàññiku, ñu jëlaat yeneen ba fas yéene ba sas wi bañ a booy. Waaye li ñu itteel daal mooy sas wi ñu tobbil mooy ñu bay ko, radu ko, tonni ko ba mu set wécc, suñu kem kàttan ci loolu ci la ñuy xëy di ci gont. Tomb bii nag tey mu jëm ci ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne dañuy def garabi faj, te ñenn ñi di leen tudde ay garabu garabu, ñenn ñi itam di leen tudde ay sëriñ yuy ñaan. Ñooñu ku ne xam na ne yaatu nañ lool ci àdduna bi ak ci réew mi, waaye fii ci Touba tey toll na fi foo xam ne mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Xëy na wéradi yaram moom buñ ko xasee wax, ñi dul sooxaale wéradi bariwul, Ba tax na képp ku dégg ne maa man nangam rek wala mën na maa faj nangam, bu tombeek la la dal, sa xel mépp du nekk ci lu dul jéem a wëri ka wax loola ak anam goo fa mën a demee ak lum la ca mën a teg. Boo ko amul it da nga ko jéem a sabablu ngir Yàlla def nga mën a dellu ci sa sago. Loola rek mooy doon sa itte. Ba tax na nit ñi duñ am sago ci loolu. Ba tax na kon ñoom it liggéey boobu ñuy def, xëy na kenn ku ci nekk da nga koo jàng, gëstu ko, wala nga donn ko ci say maam, yokk ca sa xam-xamu bopp ak sa gëstu bopp ba am ca loo xam ne téye nga ko ba mën cee jariñ ay doomu aadama. Loolu wàññiwul dara. Waaye nag li ci mat a bàyyi xel mooy dañoo gis ne jamono bii fii ci Touba daal mbir mi àgg na foo xam ne ndax boo xëyee ubbi rajo yi, rajo boo mën a ubbi rek, la ngay dégg mooy publicité yooyu. Publicité yi ñiy woote ne maa ngi barab sàngam te na mën na maa faj jàngoro sàngam, mën na maa faj jàngoro sàngam, lim yu baree baree bari. Te dañ daan gis sax ci wàllu médecine, da nga gis koo xam ne dana def médecine générale, waaye it da nga gis koo xam ne ci benn fànn rek ci lay spécialisé wu, nga xam ne ku soxla loola ca moom ngay dem. Loolu nag tax na ñu bëggoon cee def ay waxtaan rek ci kaw laayante biir gi nga xam ne moom la Safinatul Amaan di doxe, ndax lu mën a doon noonu dañuy jiital waxtaan, jiital ak dal, jiital laayante biir ci suñ digg ak suñu mbokki jullit ak suñu diggante ak suñu mbokki taalibe. Ah, ñu xam ne am na ci loo xam ne kilifa yu bari ñi ngi koy naqarlu, rawatina it mbokki taalibe yi nga xam ne dëkk bi ñor na leen, ñëpp ñi ngi ci maase di ci am luñ ci naqarlu, mooy publicité bi. Publicité bi niñ koy defee ci rajo yi, te léeg-léeg nga dégg ci wax joo xam ne xaw naa doy waar lool, ndax da dut xaw a tegginu, te it du dugg ci nopp kilifa wala koo xam ne kii bëgg na lu baax, dana xaw a diis fi moom. Moo taxoon ñu bëggoon daal mbiru publicité yooyu ñu jéem koo teg fi suuf, ndax dañoo yaakaar ne doy na sëkk sëkk publicité nga jàng sa xam-xam ba xam ko, man ko. Képp koo xam ne kii Yàlla dogal na nga jëflanteeg moom, loola rek war naa doy publicité, ndax la nga koy wax su ko gisee mu indaale jàngoro ci yow wala njàqare wala jaaxle, suñu borom dimbale la ba la ngay def suñu borom jaarale ko ca mu teggil ko kooka. Kon loola rek war naa doy publicité, ndax kooka moom war ngaa xam ne fu mu jaar ci ay mbokkam wala ay dëkkandoom wala ay xaritam, buñ xamee ni kii kat lee ko tàqale lii suñu borom jaarale ko ci diw mee ko ko doon defal, bu soobee Yàlla loola doy na publicité ci sa côté. Amaa nag bu fekkee da nga jël rajo fay ko ay 2 weer wala 3 weer, mu di la jàllaleel ay publicité suba ngoon digg bëccëg, te waxtu wu ne it ñu del dégg ñeneen ñu ciy dolliku, ba fii ne mënees na ne dëkk bi amul benn quartier boo xam ne amul ñaar mbaa ñett ñu fa nekk di woote, ba boo doon wuy ji sax yow dooy xam koo ciy njëkkee wala koy mujjee. Kon loolu ñu bëggoon daal ñu waxtaan ci, ku ci ne la nga xam, donte da ngaa tëju ci sam néeg, boo ci defalee ñaar mbaa ñett, buñ ko gisee na nga ko waxee, na la wóor ne loola doy na publicité, ndax ñaar ñoo fu ñu jaar, ah, loola rek doy na publicité. Buñ ca dollee nag léegi kooka mooy ñëw ci rajo baate di wax ne man mas naa faa dem wala defal na ma lii, defal na ma laa, yooyu yëpp xaw koon a jar. Waaye nag di tudd mbir yoo xam ne yu doy waar la, di ko jàllale ci rajo, di ci woo nit ñi, loolu daal dafa dem ba nga xam ne dafa mel ne mboolem ñiy def loolu ñëpp dañ leen a centraliser ci biir Touba léegi. Nekkatuñ ci benn région, nekkatuñ ci benn département. Daa mel ne ñoom ñëpp rek boo dee xool day mel ne Touba rek la ñu féete. Loolu nag dafa ñàkk ñaaw ci image dëkk bi, ba ñu baree bari di ko naqarlu, di ko ñaawlu. Kenn ku ci nekk sikkaluñ sa xam-xam, xeebaluñ la la nga xam, donte mën nga caa jariñ kenn wala ñaar, loolu lu baax la. Waaye nag publicité gi, woote gi, loolu moom bokk na ci li nga xam ne bi sëriñ bi lim tere yi boole woon na ko ci, ak ñeneen ñi nga xam ne it ñi ngi làmboo yoo xam ne du ceeginu ñiy woote xam-xam ñëpp ñëpp a ko am, waaye am na ci ñu xam, am na ci ñoo xam ne ñi dañuy làqoo ña xam ba di ci boole yu ci bokkul. Yooyu yëpp it ci li sëñ bi doon tere la bokk. Kon nag ñu bàyyi xel loolu daal, te ñu xam ne publicité boobu daal bëgg nañ ñu teg ko fi suuf te bañatee def lu mel noonu, ndax loolu day bokk ci li gàllankoor liggéey bi. Lii ñuy wax nag mooy étape bi nga xam ne moom la ñuy njëkkee, muy waxtaan gi ci wàllu njëkk ak teraanga ak laayante biir, te ñu xam ne nun ñëpp ay jullit lañu, ay taalibe lañu.
Te waruñoo juyoog li sëriñ bi bëgg. Ñi nga xam ne it mooy ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ daan jëflanteel muy wàllu rajo yi, ñooñu it am nañ ci wàll. Ndax bu fekkee ñooñu dañ daan dem ci ñoom fay leen contrat boo xam ne day diire ay weer wala ay semaine, ñooñu it xëy na daanañ ci am koom. Te xëy na nit ki ci jamono ji fii mu toll, lépp luy niru intérêt rek boo ko xawee mel ne ku koy gàntalal nit ki mën na koo gisee neneen. Waaye damaa yaakaar ne ñoom itam ku ci nekk ba ngay def sa projet pour taxawal sa rajo, ñooñu rek taxul woon nga jóg. Te it yaakaar woon ne ñooñu rek ñoo lay feesalal sa kees. Ba tax na loolu xëy na loola dab rek ci biir liggéey bi la. Ba tax na loolu it ñoom yaakaar naa ne danañ ñu ci bàyyi xel bu baax ci jàppale ñu ci. Ndax ñoom média bi ñoom ñoo ci ëpp doole. Lu fi siiw rek ñoo ko siiwal. Ñoom nag kon seen liggéey foofu dañ ci am responsabilité bu rëy ci jàppale ci sëriñ bi, jàppale ci dëkk bi, jàppale ci it seen bopp. Ndax ñoom ñëpp day doomi dëkk bi lañ, xamuñu lu may dëkk bi, amuñu lu may dëkk bi di Touba, seen lépp fii la. Kon ñoom itam lépp loo xam ne lii ñi ngi koy def wala ñu bëgg leen koo defloo ci loo xam ne lii buñ ko saytoo càmbar ko du méngoo ak li sëriñ bi bëgg, ñoom it loola war nañ koo mën a muñ te xam ne sëriñ bi mën na leen caa fàggul leneen lu ëpp loola solo. Loolu it yaakaar ñi ngi koy yaakaar ci ñoom, di yaakaar ne danañu ci jàppale ba tax yooyu moom bu leen neexoon ñoom ci seen bopp rek benn semaine rek yooyu yëpp mën naa dakk. Ndax buñ jëlatul woon benn communiqué seqatuñ cee kenn, loolu mën naa féete. Bi ko ñetteel mooy ñi nga xam ne ñoo am kër yi di ko luyee ñooñu, ndax li ci ëpp am na ci ñoo xam ne ñi moom xëy na mën nga ne ci dëkk bi lañ dëkk, ndax doomi dëkk bi lañ. Waaye am na ci ñoo xam ne nag dañ liggéey si boobu rek moo leen fi indi. Bu ñëwee dañuy luye kër wala ñu luye appartement nekk fa di woote di fa joxe ay adresse. Loolu itam borom kër yi am nañ ci responsabilité, ndax bu boobaa képp koo xam ne kii sax ma nga fay woote ba luye sa kër, yow la nga war a lijjanti ndax kii li muy woote lu mu xam la wala lu mu man la. Su la wóoree ne mën na ko te mën na ci ñaan suñu borom, suñu borom defal ko ca ndimbal, ay doomi aadama jaare ca faju, loola ba tey nga xam ne kii lu ko mat la. Waaye bu dee koo xam ne nag day mbubboo ñooña, mel ne koo xam ne naxaate moo la tax a jóg, wala bu amee sa kër ay weer jóge fa tuxu dem ci geneen kër luye fa, loolu it mat naa bàyyi xel bu baax. Borom kër it nañ moytu di taxawee luyaas bi noo xam ne xaalis bi ñëw rek ngay it moo lay itteel, waaye xaalis bi it saytu fa muy jógee lu ci baax la. Ndax xaalis bu lewul ku ne xam na ne mën naa bari fi sa kanam, waaye mujj ga fitna rek lay doon ak coono. Loolu kon nun ñëpp nañ xam ne sëriñ bi foofu la taxaw, te wax na ne rek lum jaral ñooñu bëgg a salfaañi yëf yi, nun ñii koy saytu nañu jaral lu ko ëpp. Kon nu it ngeen xam ne foofu lañ nekk. Nun nag jóguñu ngir di fitnaal kenn wala ñuy sonal kenn. Buñ sañoon ñëpp dëkk fi ci dëkk gu sell gu lew goo xam ne gii la nga fiy liggéey itam dana mën a barkeel, nga mën ci dund dundal ci sa njaboot. Waaye daal ñi ngi woowaat way jur yi ñu gën ñee jàppale ci ndaw ñi, ndax ndaw ñi am na foo xam ne fii àgg nañ fa, te loolu bu jëmee kanam loola dana metti ci ñoom, waaye ñoom ñi seen way jurit bu boobaa danañ ko yëg. Kon ñi ngi leen di ñaan ñu artu ndaw ñi ci wàllu football bi, wàllu musique bi, wàllu yi nga xam ne ñi ngi koy def te defe ne am nañ sañ-sañu def ko fi. Na leen mag ñi xam cosaanul dëkk bi, xam kan lañ fi fekk si, nañ leen xamal mbir mi ni mu demee. Dëkk bi bokkut ak fañ cosaanoo ñoom wala fañ soqi koo ñëw fi. Waaw, loolu nañ ko xool bu baax, ndax am na ñoo xam ne ci dëkk bi fi lañ léppe, yaroo fi, màgge fi, jànge fi, ñooñu xam nañ ne bokkuñoo ak ñoom aw doxin. Kon nañ jéem a roy ci ñooñu ñu fekk ñu cosaanoo fi. Waaye mënoo boo xoolee bi nga fi tuxuseeg léegi matul fukki at wala ca lay yem, mbaa lam ko ëppee bariwul, nga ñëw nag bëgg fee am sa programme bopp. Li fi sëriñ bi bëgg nga ne damay def lu ma neex. Loolu ku ci bàyyi sa njaboot itam yaa ngi yar fitna joo xam ne bis bu jógee la la cay moy du bari. Kon ñi ngi ñaan bokk yi lii ñuy jottali ñu jàppale ñu ci, ñi koy liggéeyee nañu ci jàppale, muy ñooñu di def ñaan yi ak di woote, ñu wàññi publicité yi bu baax. Publicité daal li ma wax rek mooy doy na ci sëkk ki nga defal te li nga ko defal mu gis ko, doy na publicité sëkk. Li ci des lépp nag day gën a guddal rek te du ko jar. Kon ñi ngi leen di baal wax wa kullu amin wa antum bi xayr, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.